Na ci wax waay saas.
Yoroo jaboot gi
Jégalu de.
Taxawaay boobu mu taxaw nag moom la liggéey nga ànd ak jom jooju, ànd ak jàmbaar boobu. Kon du ñu mën lu bàyyi ko Masaalikul Jinaan ci fi nga xamante ni looy am ci Ndakaaru, billaahi la ilaaha illaa huwa, Mbàkke Fay moo tax mu am ngërëmal Sëñ Tuubaa ni mel. Moo tax Sëñ Muntaxa déparé Touba ñëw ne dama leen andi ngërëmal Sëñ Tuubaa te tax ñu am ko nag. Kon nag bi ko boolee ak sama koor maa ngi ma yem ci lépp ba mu des nag tali bi dul bàmmeel fa ñëpp yem fa laa tàmbalee jëm ca kanam. Kon nag loolee tey Yàlla daal ko laaj li mu wax it nag nii ku ma liggéeyal dem àjjana li Sëñ Tuubaa wax inna lazina saari'u li xidmatihi falahum diyaar wasta jannati. Ku ma liggéeyal ci digg plateau ci àjjana fa ngay am ay kër. Loolu Yàlla daal sa bàyyi yaa baax, yaa mën a jàppale sa njaboot. Kii di suñu ilimaan la mu wax daa neex nañ jàng kaamil yi. Wóor na ma ne dañ ko wàcce rek kenn xamul ci kaamil yi nu mu toll ngir sa wayjur bu tedd bi la tax mu am ko nag yow mi Yàlla. Man nag Yàlla daa dogal fu nu ma sa toog maag Babacar mii ba rajab tàmbalee ñoo ngi woor te bu ñu añitee dañoo war yow rek la ñuy gis nag ci koor gi nga yebal sa xarit mu dikk taxawu lépp yaa koy def. Yaa ngi woo Mara ni ko sama baay yu baax yooyee, sama rakk yu sama mag yu baax yooyee nekk Masaalik di liggéeyal Sëñ Tuubaa, yóbbanteel ma leen lii. Waaw, ndeyjoor bu la defaree dara su ko ndeyjoor fayee est-ce que aw lan war na ko jóg? Loolu mooy waa am maa ngi wàcce kàddu gi dina wax nag ni suñu ilimaan a ngi nii, suñu sëriñ a ngi nii, jàmbaari lislaam a ngi nii, ku baax a ngi nii. Kon bu ñu àndandoo ak moom kii di suñu coordonnateur mu wóor ko ni moom il est derrière le ministre de l'intérieur, waaye lépp la ñu bàyyi ndax yow. Kon lu tax ñu def ko yow mi yaa tax. Kon nag Alaaji, kàddu gii di kàddu Masalik maa ko yore, waaye kàddu jëwriñ Mbàkke yi te xam ne nag li mu la wax yow ba mu bañ la demee la jëkk dugg sa bureau ni la maa la bëgg jàpp la teg la loxo nga ñëw nag ci suñu wet. Ñun man benn bureau ministre bi ma xam amul ndax Mbàkke yi bu lépp lu am loo koy def. Waaye nag su Yàlla dogalee yow nga ñëw nag ànd ci taalibe Sëñ Tuubaa te sëñ Maam moo nag lu ko yëkkati yombul te Sëñ Tuubaa moo ni man maay Murtada wa alihi wa sahbihi wa ahli rida min bihi Abdul xadiman Murtada. Kooku benn affaire la. Kon ñu ngi wàcce kàddu gi di la jaale sigil la ku sëggoon lañ koy wax waaye yow mën ngaa ci kaw boot nga say rak, yërëm nga say mbokk, taxaw nga say bokki taalibe. Yal na Yàlla fay ci barke Sëñ Tuubaa. Li nga ñuy defal nag ci koor gi mu wër ni ñun rajab ak Saabaan ak Ramadan wala 45 ans duñ ko lekk ak yow rek la ñuy gis. Kon nag ñu ngi lay sant di la gërëm di ko seereel imam yaa yónni Mara ni ko boo demee ne ko ñooñu nga xamante ni dañ fa ne di liggéeyal suñu borom mu jaral leen ko. Kon nag kàddu gaa ngi noonu, jërëjëf Alaaji Samba Diop.
Xam naa ne ndaxte ak dafa bokk délégation bi, xam naa ne bu doon ñoo jóg ñu ànd ak moom muy Thierno Ndaw.
Bi président Youssou dafa wax ni nee delloo tontu yi daal yi fi jaar woyof na, mais bii de diis na lool ci moom. Nee da ngaa tënk lépp sax. Nee ñu gërëm bu baax jawriñ Mbacke yu fay. Nee magam, nee xaritam, nee di nuyu nag imam bu sell bu baax bu tedd bi toog di sëñ Xaadim Lo day dégg.
Alaaji.
Nee Masaalikul Jinaan nee mbiru Sénégal yépp la. Nee Xaadim Rasul nag mbokk yi mooy Sénégal nag. Nee loolu nag moo tax Yépp ci xew.
Léegi waaw. Moo yàqu. Ay jëm ni toppatoo.
Boo xamee dimension Masaalikul Jinaan loo man da nga koy def. Boo dee taalibe loo mënul sax da nga ko jéem ba def ko. Nee loolu daal nee na moo jàpp Youssou Ndour. Nee mu ñëw nag ci kàddu yi ci rakam ju baax jii di Njaga bu baax bi toog. Nee Njaga, nee kii technicien la. Nee kii toog ingénieur la. Nee de son et d'image. Nee loolu moom la jàng, loolu moom la ko jàngloo. Nee bi nu toogee nee di waxtaan, nee am na waxtaan yoo xam ne ci wàllu liggéey Ci lañ koy def. Mu ne ko Njaga nee ñun daal lu tax ñu nekk ci biiru àdduna, ñun ñii nekk ci biiru àdduna, bu ñuy ñëw def suñu yëf, nee son ba ak image ba nee day leer naa ñu nekk macha Allah. Nee jumaa yi nag son ba nee di neex, muy am révélation comme ñun ni ñu koy amee. Mais loolu nag gars yi moo indi mu yebal ko Chine, mu dem indi sonorisation ak micro sans fil ak caméra, nee ñu monté ko ci jàkka bi nekk ci Almadi, mooy fa nga xam ne ni fa la Samake dëkk, fa la ñu defee. Imam Khadim Lo, nu jox la kàddu gi nga ñaan. Bismillah. Na ñëpp wax amin, nangu leen ñaan, na ñëpp wax amin, may leen lu tuuti ñëpp. Agsi na léegi, bismillah. Khadim Ismaïla Lo dellu si na. Ah, Alaaji Lum Jaañ tam mi ngi nii toog di wax ne Thierno Ndom, président comme kaddu Thierno Ndom, Thierno. Waaye nu may sëñ mu jàll, nu may sëñ Xaadim mu ñëw. Jërëjëf Thiaw, kontaan nañu, Yàlla taxawaay bi yokk, yàquloo dara ci mbaax ak yiw rek la ñëpp xam. La ilaha illallah, loolu moo jaadu. Imam Mame Sarr, jërëjëf, Yàlla Yàlla fay la, kontaan nañu, jërëjëf. Ah, loolu dëgg-dëgg mooy loolu, kontaan nañ ci yéen, kontaan nañu ci yéen. Mbooloo mi nu joxe njaal yi nag ba pare. Mamadou Lo tam agsi na léegi, ñëw jaare si baayam président Youssou Ndour. Jërëjëf, roi bi agsi na fi di Mamadou Lo mu baax mi, ànd ak délégation bu am solo, ñëw jaare si baayam. Jërëjëf jëf. Thiala, maa ngi laa nuyu, di nuyu Mara Thierno. Mbooloo mi.
Jullit la de vraiment.
Kii soxla wuñ ci moom benn dërëm ku baax. Barki yeneen bi dañoo yor ba yoraa yor. Ko bëgg.